Bàyyi ci bésu tay bi fële ca Baypun, nekk ab village bu féetee ca Nord Sindia, nekk itam lu sorewul dara ci frontière bu Sénégal ak Gambie, ci teewaayu délégation bu CEDEAO la woon, Santé Gijo ak autorité gambienne yi. Ñu ond ci ak Abdourahmane Diallo ci ay leeral.
Ils sont libres ce lundi depuis 13 heures. Les sept soldats sénégalais retenus en otage par Salif Sadio et ses hommes le 24 janvier dernier
Tonton.
En territoire gambien ont été remis aux représentants de la CEDEAO en Gambie en présence de la communauté Sant'Egidio, du CICR et d'une très forte délégation de l'armée gambienne.
C'est lundi 14
Mu ngoog, dinañu ci dellu siwaat ci biir bile édition, waaye wax nag ci libération bi nga xamante ne mën na yeewaat wala tàmbaliwaat négociation bi, waaye nag am na ay laaj yoo xamante ne ba tey ñu ngi ko taxaw samp, amaguñu ay tontu. Bokk na ci lan moo tax njiitu rebelle yi daal di teggi tànkam, ak itam lan moo mooy mujjantalu li nga xamante ne moo di condition yamu tegoon. Ay laaj la yoo xamante ne Ndeye Dimet Ndaw taxaw na ko samp ci commentaire am.
État bu Sénégal ndax dafa sàmmontewul la mu dige ak waa MFDC? Di ab laaj bu jara samp bu ñu gisee comportement wu Salif Sadio. Jàpp na juróom-ñaar ci ay soldats le 24 janvier ba la ñu génn ca suufu Gambie. Acte bi nag, bu ñu ko gisee ci ay vidéo sax, dafay niroog rek ak kuy bëgg a wàccee dayob armée bi. Jafe-jafe yooyu nag, li muy fësal rek mooy li ñu yàgg a coow ni àllub Casamance bi amul benn kaaraange, di àll boo xamante ne dañu fay trafiqué ci anam yu jéggi dayoo bant bi, njaayum yàmbaa mu takkarnaase. Cérémonie bi ñu amal ngir rek bàyyi ay otage, ku seetlu sax ci ndaje ma dafa amoon ay représentant wu CEDEAO, Gambie ak waa communauté catholique bu Sant'Egidio. Dafa mel ni rek ni Salif Sadio dafay ut ay seede. Kon mu mel ni am na lu bëri lu ñu waxul ci mbir mi. Accord yooyu tey jii nii am na itam lu bëri loo xam ne nii ump na askan wi, te mën na am sax trafic gu bant bi bokk na ci. Njiitu Elnor bu MFDC Salif Sadio mu mel ni dafa bëgg a génne coowal Casamance yóbbu ko bitim réew, comme ni mu fi amee woon ay jamono, ndax fàttaliku rek amoon na ay négociation doxoon na ci état bu Sénégal ak waa MFDC ca bitim réew. Te wax rek ni Sénégal saa bu coow amee jafe-jafe Casamance daf ciy wane rek ab passivité.
Mu ngoog, Fatou Abdou, ndax libération bi mën na ubbiwaat xàll yoon ci négociation yi ñu tombaliwaat?
Moi j'espère, loolu laa am yaakaar que ne mën na indiwaat yeneen négociation, mais cette fois-ci ay négociations yu sincères, et que loolu de part et d'autre la, muy waa MFDC, muy le gouvernement du Sénégal. Parce que nag lu ñu mën ci wax, avant peut-être la libération, juróom-ñaari soldats yi, quatre soldats ñoom ñoo daanu foofu, ñu faat leen. Ñett ñi ñoom ñoo faatu, keneen ki amoon gaañu gaañu mu jigi mu ñàkk ba kanam. Juróom-ñaari tey ñu libéré leen ak li nga xam ne gis nañu ko foofu noonu yëpp, matuwaay ak jumtuwaay yi nga xam ne jël nañu ko, lu ñëpp rafetlu la. Parce que c'est vrai que dama doon wax ne question bu sensible la boo xam ne nit ñi sax waxuñu ci lool. Tax waxuñu ci lool, jàpp nañ ne ki ci waroon njëkk a wax mooy le président de la République. Naam, mi ngi ci doon wax, mais lu ci ëpp ci yu mel ni dañ koy waxtaane ci suuf, ndax bañ nañu sax bu ñu ko waxtaanee ci kaw mu jóg, amaana xëy na saay-saay mën na cee dugg, détourner mbir yi ba mbir yi yegg foo xam ne njabootu ñi nga xam ne ñoom la ñu téye en otage dañu gën a am njàqare. Les ministres également dégguñu leen ci. Ma am njottu ne lii moo taxoon peut-être dañ doon liggéey ci suuf loo xam ne ak le président de la République pour la libération juróom-ñaari soldats yi, comme suñu classe politique bi, opposition comme pouvoir. Léegi nag waxtaan bu sincère moom moo war a am. Sànq maa ngi wax ne Abbé Diamacoune dem na ba ñu def fii lamb boo xamante ne dañ ko tuddee woon le drapeau de la paix, parce que moom la ñu ko tuddee woon, parce que dem na ba jàpp moom ci boppam xam ne quand même Casamance ci biir Sénégal la nekk, te it le Sénégal est un pays indivisible, kenn mënu ko xaajale. Donc ñun mënuñu génnee tey Sénégal, mënoo ci génnee Saint-Louis, mënoo ci génnee Kaolack, donc mënoo ci génnee Ziguinchor. Et que xeex bi yàgg na, mais que négociation yi nekk ay négociations yoo xam ne dafay sincère, que ñu bañ di utiliser les armes pour une république comme le Sénégal. Et que loolu également l'État dafa war a am benn fermeté boo xam ne war na am ci doxalinam, fermeté ak négociation yu sincère yoo xam ne ñu ngi ko ciy xaar. Peut-être lii bu ñu gisee Salif Sadio accepté li nga xamante ne moom mooy libérer ses soldats, mën nañu wax ne beneen ère des négociations plus sincères pour que ñu dem ci une paix définitive de la Casamance moom la ñuy dund xëy na ay fan yu ñu jëm.
Mansour, libéré nañu leen, waaye bari na question yu amagul réponse tey. Ndax mën nañoo njott ni conditions yi Salif Sadio tegoon, nguur gi dañu ko nagul?
Te question yooyu nag, xale du musa am réponse. Déjà affaire bi affaire rébellion la ak état. Dañuy commenter ci kaw forme bi, mais mënuñu xam lu nekk ci fond bi. Parce que armée bu Sénégal, ku nekk xam nga seen njàmbaarte ci réew mi.
Xam nga seen njàmbaarte ci sous-région bi, xam nga seen njàmbaarte ci fépp fu ñu defee intervention. Donc du ci seen gasaxte xëy na la lii xewee, mais ay njaboot lañ. Bi ci des mooy ci wàllu négociation yi ñuy négocier, nit ñi mënuñu ko xam. Ci wàllu xeexu rébellion bi, comme li Fatou Abdou junjoon ci làmb yu ñu tuddoon Jamakun yépp génn foofu la xam-xamu nit ñi mën a yem. Est-ce que am na business ci biir guerre boo gis? Am na business. Est-ce que dafa tënk ci wàllu àll bi kese? Mun na ci nekk benn point. Mais loolu lépp boo ko dajalee, toujours rébellion, rébellion dong la tudd. Donc li am mooy état boo xam ne toujours du fowe ak intégrité am, armée boo xam ne toujours dafay xool luy sàmm suufam. Heureusement bi fekkee ay dialogue am na, waxtaan am na ba ñu jotaat suñu doomi soldaar yooyu, bànneex la ci ñun. Mais bul fàtte ni juróom-ñaar yooyu ñu jot ñuy dund, am na ñeent ñoo xam dañu faatu ci attaque bi nga xam ne am na ci. Est-ce que loolu suñu armée bi dafa gasax? Déedéet. Est-ce que dañu nekkoon ci di sàmm suuf Sénégal rek? Waaw. Mais est-ce que ci mission bu Sénégal rek, bu CEDEAO certes, mais yooyu yëpp dafay wane ni kon armée bu Sénégal am na position bu am solo bu mu am ci àdduna bi, ci Afrique, ci Afrique de l'Ouest, ba ci gàmm gi ñu taxal lool. Waaye noonu itam lay sàmme suufu Casamance bi bokk ci Sénégal. Alhamdulilah bi soldats yi jotee seen bakken. Mais li ci am solo mooy dossier bi xat yi li nekk ci biir te lëndëm duñ ko mus a dévoiler nag, nañu waxante dëgg. Et puis ñii ñu libéré tey nekkuñu ay premiers soldats yu ñu jàppoon, waxtaan tax ñu libéré leen. Ñu ngi fàttaliku bi ñuy soogu ubbi Sen TV atum 2012, bi président Macky Sall di soog a yéeg, amoon na ay soldats yoo xam ni seen jàpp moo gënoon a yàgg, ba nga xam ne bi rebelle yi di yëglu sax benn moment bari woon na ci askan wi ñoo xam ne fàtte woon nañu leen. Dañu jékki-jékki tëbbal benn vidéo bu sax xawoon na indi ñun Sen TV ak gouvernement bi fi nekkoon booba, Mbaye Ndiaye fi nekkoon ministre de l'Intérieur, xaw ma Abdoulaye Daouda Diallo. Xawoon na am tuuti ay tiraillement ñu nag ñoom. Mais teewul toujours Sénégal Sénégal lay doon, nekk réew mu moom boppam. Rébellion itam ku nekk xam nga ni mënta légal. Casamance bokk ci Sénégal. Nañ continuer fi dialogue bi toll nag, ngir jàmm ji ñëwaat, fitna ji jeex foofee ci diwaanu Casamance.
Niñ leen ko doon waxee kon Mansour, ñoom juróom-ñaar yëpp la ñu bàyyi. Yëf yi nag mu nga amee ca Baypun, nekk ab village bu féetee ca Nord Sindia, ci lu soriwul dara frontière bu Sénégal ak Gambie. Ci teewaayu délégation bu CEDEAO la woon, délégation bu Sant'Egidio ak autorité gambienne yi. Ci ay leeral ñu ond ci ak Abdourahmane Diallo.
Libre nañu lundi bile depuis jamono benn waxtu. Juróom-ñaar soldat sénégalais yi nga xamante ne Salif Sadio ak ay ndawam ñoo leen téye woon en otage depuis 24 janvier bi ñu jënn, ginnaaw ay jaamaarloo yi nga xamante ne am na seen diggante ca Bwiam, di ab gox bu nekk ca réewum Gambie. Ñoom ñooñee teg nañu leen ci.